Salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. J'espère aussi que ni dugg ngeen ci 2021 ak jàmm, malgré le contexte, malgré confinement yeeg couvre-feu yeeg coono yi mu àndal yépp. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu ko Yàlla gaaw a maîtriser. Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk, sàkk aussi coronavirus bi, ñu ngi koy ñaan Yàlla ñu musal ci moom, Yàlla nañu may wér, surtout wér. Ñu ngi ñaan wér, wéru yaram, wéru xel, wéru poche. Ah, li Oustaz Alioune Sall di wax naan Yàlla Yàlla def ci poche yi dara, loolu tamit day bokk ci li nga xamante ni bi nii day neexal santé mentale, day dalal xel. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may daal santé sur tous les plans, dimbali ñu ba nga xamante ni bi nii dinañ mën a yeggali suñuy mbébét, suñuy yéene ci année 2021 bi. Comme niñ leen ko diggee woon nag, tey dañuy ñëw waxtaanee liy waral nit ki di am, di développer personnalité narcissique, en particulier perversion narcissique. Waaye balaa boobu dañuy dellusiwaat ci caractéristique gu perversion narcissique, parce que moom, contrairement ak ñeneen ñi, moom dafa am un aspect pervers, maanaam dafay utiliser nit ñi dans un but particulier, maanaam jëflanteeg nit yëpp daf ko basé ci benn calcul. Loolu moo créé ci moom li ñuy tax ñu koy wax un pervers. Dafa bokk ci perversion narcissique muy nit koo xamante ni bi nii image bi muy wane bokkul ak li mu doon. Il faut ñu comprendre d'abord que ni nit la koo xamante ni bi nii li muy gëmloo nit ñi bokkul ak li mu doon. Te dinañ gis ne à un moment donné sax moom dina dem ba gëm ni li muy wan nit ñi noonu la mel, fekk na melut noonu. Waaye chasse le naturel, il revient au galop. Donc comme niñ ko waxee woon rek, dafay nekk nit boo xamante ni bi nii naxaatekat lay doon, naxaatekat lay doon, ndax image bi nga xam ne moom lay wane, ce côté séduisant, ce côté charmant, nekk benn liñ gars yi naan benn jantal wala benn xale miss boo xamante ni bi nii miss jongama wala miss taille fine boo xamante ni macha Allah, boo ko gisee tarkal la, da nga koy sopp, muy ko sopplu li sama yaay naan ko bëggable, koo xamante ni ku présentable, nga xamante ni bi nii fu mu waxee wala boo ko gisee première fois yi rek da ngay d'accord ne waajaa ngi wala ndaw saa ngi. Mais boo demee ba ci biir nag, di ngay gis ni ndekete loolu yëpp benn façade la woon boo xamante ni bi nii moom lay naxee gaa yi. Mu nekk nit koo xamante ni bi nii soo koy doog a xam da nga koy dafay neex a sopp, mais boo jëflantee ak moom tuuti rek da ngay commencer nag di sentir benn malaise. Ça, il faut que ñu gis ko, parce que nit ki mën na narcissique mais du créer malaise, c'est-à-dire que moom bu solo sañse nga ne ko ah tarkala, macha Allah, toj nga fi rek, moom affaire am jeex na quoi. Waaw, yow boo xamee li mu bëgg rek nga di ko wax rek, après da ngay nekk ci jàmm, mu nekk ci jàmm. Mais le pervers narcissique nag, boo commencé di jëflante ak moom ba ca biir rek, da ngay commencé yow sa bopp di sentir benn malaise, dootoo nekkati à l'aise, da ngay gis ne daal am na quelque chose de louche loo xamante ni bi nii am na ci seen diggante. Lii waral nag tout de suite ngay commencer di sentir lu louche loolu noonu, gis ne daal y a quelque chose, y a anguille sous roche. D'abord dafay feeñ ci type de communication am. Pervers narcissique dafa nekk koo xamante ne bi nii li tubaab naan dafay def une communication floue, waxam du leer mukk. Pour mu wax la lu leer, sujet verbe complément yu leer nañ, ay waxam toujours ay wiiri wiiri la, tourner toujours autour du pot. Day wax loo xamante ni bi nii yow il faut nga jël temps pour réfléchir, décortiquer ko, toj ko pour mën a comprendre lan lay wax. Te loolu dafay jëlal nit ki énergie bu bari. Des fois da ngay gis nit koo xam ne sooy wax ak moom, c'est comme si affaire bi dafa compliqué, alors que compliqué wul dara, compliqué wu ci, mais moom moo bëgg noonu, moom mooy développer type de communication boobu, parce que il faut savoir que ni le pervers narcissique, c'est koo xamante ni bi nii moom fonctionnement wam mooy déstabiliser nit ki, mooy créer le doute chez la personne, mooy dévaloriser nit ki pour mën a nourrir nag narcissique am. Dinañ ci dellu si bu gën a yaatu. Donc koo xam ne day def communication bu flou, Du wax loo xamante ne bi nii mën nga si tegtal. Comme semaine bi, sama benn client nee na ma moom jabaram lan la koy def, day jékki-jékki ne ko: "Ah, maa ngi génn de doxantu ji ak xale, je vais partir marcher avec les enfants." Mais oh oh, un accident peut vite arriver. Bu ko defee waa ji moom taaxali ko ak sagom, dootul xamati, parce que xam na ndaw si lu mu capable. Bu ko defee day woo police, bu woowee police, bu police ñëwee, mais mënul teg ci seen loxo dara. Ba elle m'a dit qu'elle va sortir, qu'un accident peut vite arriver. Police bu ñëw fekk na ndaw saa ngi ci biir kër gi toog, mais ndaw si xam na ni moom bu waxee loolu waa ji paniqué. Bu police ñëwee mu neen bay: "Mais j'ai rien dit, j'ai juste dit que j'allais sortir, on est parti faire une petite marche et puis on est de retour." Doo comprendre. Boo toogee, bu ndaw waa ji toogoon deful dara, xale bu jigéen bi mën na dem, bu ëllëgee si biir dinañ ne: "Ah, waxoon nañ ko ko." Bu ko defee muy créer ci sa bopp ay complications yoo xamante ne bi ni doo ko mën a comprendre. Donc communication floue, changement fréquent d'opinion. Pervers narcissique du mësa moom chaque jour mu changé. Bu teyee mu ne vert na, bu subaa mu ne xonq na. Bu teyee mu ne bëgg naa lii, bu subaa mu ne bëgguma lii. Genre Umar Gueye rek, comme ça Umar Gueye xëy un jour rek ne Yacine: "Ah, bëgguma mbaxal, waaw, yu tooy bëgguma ko sama kër." Yacine ne ko: "Ok." Xëy suba togg ceeb bu wow kok, bu weseng, boo xam ne dangay jël ndox di jàllale. Mu ne la: "Bëgguma bu wow, mais bu tooy laa bëgg." Wala: "Bëgguma lii, bëgguma lii, lii laa bëgg." Loolu lu mu ni moom la bëgg ba nga dem ci, bu subaa mu ne la: "Bëgguma loolu, leneen laa bëgg." Bu ko defee yow dangay dof, dootoo xamante nan ngay def. Nekk na aussi nit koo xamante ni bi nii du wax dëgg. Pervers narcissique du mës a wax dëgg. Moom problème am mooy day indi nag ay li sama mbokk ndar-ndar yi naan nar, ay nar yu rëy, yu fort yoo xamante ni bi nii, mais dafay gëm ay fenam ba nga xamante ni bi nii day nga naan dëgg la. Moom day dem ba gëm ay fenam, mais surtout li gën a garaaw mooy da lay convaincre pour yow nga gëm ay fenam. Loolu la tubaab yi di wax naan une utilisation de fausse vérité crédible ou énorme. Maanaam am na loo xam ne nit bu la ko waxee mënoo koo ñàkk gëm, ndax de danga naan: "Non, lii nit mënu koo fen, lii moom nit mënul wax lu dul mënul wax lu dul dëgg." Mais jour booy découvrir ni ndekete ay fen la, fekk na ni yow yaa ngi à terre. Donc bokk na ci caractéristique gu pervers narcissique ñàkk wax dëgg. Du mës a wax dëgg, parce que bu su waxee dëgg day feeñ, te lañ naan ki wax feeñ. Donc du wax mukk dëgg. Toujours lu mu lay wax calcul la, te toujours lu mu lay wax c'est pour cacher li nga xamante ne bi ni mooy vulnérabilité, te dinañ ci ñëw. Beneen bi bokk na ci jalousie. Pervers narcissique, c'est quelqu'un de très jaloux, d'extrêmement jaloux, parce que daf lay bëgg aaki moom. Moom dafay am ay victimes. Capsule bii di ñëw, victimes yi la ñuy waxtaane. Donc bu amee victime, bu nattee, parce que c'est comme un prédateur buy chercher ay proie. Gis nga, bu nattee ba xool ba xam ni diw mii la, bëggul kenn ku la jege, parce que pour moom képp ku la jege rek da ko nar a yàqal. Donc boo amee, bu dee da ngay sëy ak moom, dina fexe ba say mbokk yëpp dootoo leen gisati. Bu dee ay xarit, mu tasaare xarit yi ba nga xamante ni bi tu vas te retrouver tout seul. Jalousie boobu noonu nag, loolu yëpp pour gën la mën a aakimoo, pour gën la mën a contrôler, mais surtout pour gën la mën a dominer. Yooyu moo nañ ko téye, parce que lii di domination, lii di contrôle, lii di emprise dafa bokk ci vocabulaire yi nga xamante ne bi ni ñiy dund ak pervers narcissique loo lu ñu miin la, lu ñu xam la. Bokk na si aussi koo xamante ni bi nii pervers narcissique du mës a nangu ni il a tort. Moom il a toujours raison. Liñ naan la du daanu, moom du mës a daanu. Wax ji lu mu garaaw garaaw, dana fexe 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 ba wëlbati ko, mais jamais mu daanu, jamais mu nangu ni moom tey lajj na. Du reconnaître aussi jamais besoin nit ñi wala sentiment wu nit yi. Par exemple, boo nekkee ak moom, mu romb la ngay jooy: "Non, pour lan ngay jooy? Looy jooy? Dama la def lu tax ngay jooy?" Moom mënul comprendre ni ne nangu ni nit ki war na mën a am ay sentiment wala mën ay soxla. Waaw, lu ngeen bokk moom da koy jël ni fuuf bàyyi la, parce que comme c'est un narcissique, moom rek moo existé. Donc so yëf yi du ko bokk ak kenn. Donc soo doon dee, yoonam nekku si. Beneen bi mooy quête continuelle de reconnaissance. Pervers narcissique nekk na nit koo xam ne ngistal ak ndéggtal rek moo ko tax a jóg. Lu mu def, c'est parce que bëgg na nit ñi gis ko baa nit ñi tudd ko. Bu fi saraxewee, Dana ko saraxee noo xamante ni ñëpp dinañ xam ni saraxe na. Bu defee dara, dina ko defee noo xam ni ñëpp dinañ ko xam. Mais tout ça, c'est le but, c'est surtout d'attirer l'attention des gens, la reconnaissance des gens. Ku bëgg siiw la, ku bëgg gis leen ma la, ku bëgg dégg leen ma. Waaw, li sama yaay naan comme bët ci jë. Waaw, ku ñuy capp ci bant di ko wane. Moom lépp lu muy def rek, c'est dans le but d'être vu et puis d'être reconnu. Koo xam ne aussi la visage yu bari lay am. Waaw, mën ngeen toog léegi nii di waxtaan, mu neex, nga wax benn phrase rek wala tudd benn sujet rek, sur le champ mu jaar du vert au rouge. Doo ko comprendre, du jaar orange de, vert rek lay jaar rek egg rouge. Day changer avis comme pas possible, visage, humeur. Da nga yow doo boo koy topp, bu yàggee sax mën nga cee dofee, parce que da ngeen di wax lii, mu jékki-jékki rek xuloo bi am, te yow doo comprendre lan nga fi wax wala lan nga wax wala lan nga def lu war a indi changement brusque d'humeur boobu noonu. Nekk na aussi koo xam ne il est inconscient du mal qu'il provoque. Pervers narcissique mën na dompat néew, yoonam amul conscience boobu noonu, parce que narcissisme, mais surtout son côté pervers, day tax ba ni xolu yërmande bay mën a gis ni ay waay, kii kan moom ni mu triste nii, wala yuuxu bi ma ko yuuxu wala li ma ko wax, yoonam. Mais par contre, il est très conscient de l'influence de ses actes, c'est-à-dire que c'est un calculateur. Moom xam na ni bouton bi, bu ma ko laalee ci Yaasin, Yaasin tëb. Da ngay gis couple boo xamante ne bi ni dañoo jote, waa ji di def yu sewam yoo xamante ne doo comprendre, mbokk yi ñëw léegi, mais waa ji wane benn visage boo xamante ne bi nii vraiment dina waxtaan waxu nit, waxu jàmm, ñëpp naan ndeysaan. Mais ci biir wax bi dina am comportement boo xam ne ndaw si moom, surtout bu fekkee nit la koo xamante ne bi ni bëggul naa fekk, nga gis ne waa ji lii muy wax yépp waxu naa fekk la, munoo koo muñ. Yow yaa ngi pétard, yaa ngi crise, moom mu ngi calme calme, parce que xam na ni moom calme bi moo ko arrangé. Su calmé, ñëpp dañ naan: "Ah, moom de, donte mooy jëkkër ji de, moo ngi calme, mu ngi dal." Ndaw si nag, genre Yaasin Caam gi nekk fii rek di telli telli ak ràjj ràjj. Fekk na moom xam na ni discours bi may tenir, donte discours jàmm la ci kanamu nit ñi, waaye Yaasin xam na ni li may wax dara laa ci gëmul. Donc il est un calculateur. Loolu nag dafa bokk ci les caractéristiques principales yi nga xamante ni bi nii pervers narcissique yi dinañ ko faral di wane. Léegi nag ñu ñëw nag ci cause bi. Lan moo war a tax nag nit di mel noonu? Bokk na ci éducation, yar. Xale yi nga xamante ne bi nii dañu màgg ci environnement yoo xamante ay pas allemand ñoo fa nekk, ay mère allemand, ay waajur yoo xam ni éducation bu trop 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 strict, naqadi deret ba maara day taali, ñooñu am nañu chance bu bari pour devenir des pervers narcissiques. De l'autre côté, éducation boo xamante ne bi nii dafa laxiste, amul yar, kër goo xam ne amul yar, amul loi, lu neex waaye def, xale bi kenn du ni ko wow na, kenn du ni ko tooy na, lu ko neex lay def, amul barrière, amul limite. Loolu tamit xale bi am na chance bu bari pour nekk pervers narcissique. Loolu dañuy gis nag, sama gars yi, que ni éducation dafa am solo. Xale ku ko yor danga koy yar. Yar bi nag dafa war a nekk lu diggu doomu, lu équilibré wu, c'est-à-dire waroo dem ci extrémité yi, waroo ko teengal ba xale bi di souffrir, waaye aussi waroo bàyyeeku ba xale bi moom boppam rek, liñ naan sa mbaala yax saxaar ak wagoom, muy def lu ko neex, kenn du ni ko wow na, kenn du ni ko tooy na. Loolu tamit war nañ ci bàyyi xel, éducation, yar, parce que yar ak jàngale du bokk. Am na ñoo xamante ni bi nii le fait que dugal nañ seen doom ci école yu baax yi rek, pour ñoom pare nañ ci. Élever aussi du benn, c'est-à-dire yore sa doom, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jëndal ko yére, mu dëkk fu baax rek du yar. Éducation jikko la. Wolof dafay def différence bi yar ak jàngale. Tubaab bi ni éduquer ou enseigner wala instruire. Bu ci nekk am na lu muy apporter nit ki, waaye li ëpp solo mooy éducation, mooy yar bi.
Mooy jikko yi nga xamante ne bi nii dañ koy def ci moom, dañ ko koy wan ba pare di ko dund, muy ay valeurs yuñ koy transmettre. Am na solo. Bokk na ci aussi ci liy causer perversion narcissique mooy xale boo xam ne dafa manqué d'estime. Estime mooy cër, mooy valeur bi ngay jox sa bopp. Sa doom danga ko war a valoriser. Xale bi lu mu bu defee lu baax, nga ne ko def nga lu baax, di ko wax moom mooy kan, pour mu am pour mu jomba def yenn yi li xale yi naan bu ma demee lu may wax waa koñ ba. Sa doom war nga ko yar ba nga xamante ne bi nii fu mu toog dina ne ay waay, lu may wax waa koñ ba, lii de jomb naa koo def, dem di xool waa koñ ba. Bu ko defee mu xam lan mooy valeur am. Baax na, dafa baax nga xam sa doom. Par exemple, nuñ koy taggee, su defee lu baax nga taggal ko ay maamam. Xale bi ne ah, man kay di way sama maam, Yàlla bu mu sant Càmm, nga ne ko Càmm Laamin Faale jee ma des ca paal, wala nga ne ko Càmm bi soore ma ca waaxi mbaaw donay buuba góor ak buuba jigéen, buuba yaay magoor ndooy. Xale bi daal di xaw a noyyi waat tuuti, nga ne ko nii nga mën a mel, di way sa maam, di way sa bàjjen, di way sa nijaay. Bu ko defee mu ne ah, man kat je suis quelqu'un d'important. Mais de la même façon aussi, tu ne peux pas survaloriser ton enfant. Jàpp xale bi, lu mu def nga ne ko waaw waaw, nii nga mën a mel, nii nga kii kii, di way sa maam, ba xale bi yaakaar ni moo gën ñëpp. Toujours aussi l'équilibre tamit dafay dellu si waat. Xale bi doo ko valoriser, survaloriser ba dootul attanati boppam, waaye tamit waroo ko dévaloriser ba nga xamante ni bi nii lu mu def nga ne ko mooy yow lii rek nga xamante ni bi nii munoo ko, wala damay dem ci douche bi damaa ragal. Looy ragal douche bi rek? Xanaa du barki dem mooy njaay rek, diw mii sa rakk bi sax bu bëggee dem ci douche bi dafay dem. Ñàkk jom bu bëgg a dee, ñàkk fayda bu bëgg a dee, ni nga buqatee, ni nga ragalee, ni nga tàppetee. Ah, wala xale bi xeex ak ay moroomam, ñu gañe ko, nga naan ko ñàkk jom bu bëgg a dee, ah diw rek, xale bu tuuti bi juddu barki dem mooy njaay bi moo lay dóor. Ah, boo ñëwee fii di rey laamen, fekk na tàppet bi nga doon. Xale bi yu sew yooyu nga koy wax, defoo ci attention, mais mën na am lu mu joué ci moom ba mu développé yenn caractère narcissique yi. Traumatisme aussi wax nañ ko ci benn ci capsule yi. Xale bi nga xam ne dafay dund traumatisme bi muy nekk xale, ah waxoon nañ ko, muy blessure, muy ay abus, ay négligence yoo xamante ne bi dafay traumatiser xale bi, mën na créer ci moom aussi ce caractère narcissique. Waaye nag bokk na ci aussi liy joxe personnalité narcissique, say waajur seen bopp mu nekk ay personnalité narcissique, ay personnes toxiques, parce que xale bi ah li mu nàmp rek lay tàqamti ko. Su fekkee ni ay waajuram ay narcissique lañu, yaay bi narcissique la wala papa ji narcissique, c'est très rare ñaari narcissique nag di sëy. Dinañ ci ñëw, capsule bii di ñëw, victime yi la ñuy waxtaane. Très rare nga gis ñaari sëy, man de mosuma koo gis ñaari narcissique yuy sëy, du àndul, te dinañ comprendre pourquoi pervers narcissique du ànd ak moroomu pervers narcissique. Donc kenn ci parents yi day nekk pervers narcissique. Bu ko defee xale bi ni muy gisee waajuram di fonctionner noonu rek lay mën a fonctionner, wala muy man duma dee di nekk victime. Parent narcissique day jur doomu pervers narcissique wala mu doom jur doomu victime pervers narcissique, parce que xale bi bu màggee ñaar la mën a def: soit je reproduis le modèle familial, le modèle parental, soit je produis un contre-modèle. Liñ naan bu màgg, xale bu màggee dee gërëm baamu xarab. Kon dañuy gis ne le dédain parental, waajur boo xamante ni bi nii joxul gëdd doomam. Sénégal moom dañu jàpp ne loolu affaire tubaab la. Doom boo ko bëggee, boo ko juree, danga koy wan ne danga ko bëgg, dee koy jël di ko taf sa dënn, di waxtaan ak moom, am ak moom benn complicité bi, am ak moom benn proximité bi, pour xale bi ñeme la. Parce que xale bi bu ñemewul ay waajuram, mais yu bari mën na koo dal. Donc waajur yi, wàcc leen tuuti ci piédestal bi, ñu xam ne li yonent bi waxoon ci xadis bi: kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ku nekk ci yéen sàmm la, te sàmm bu nekk dinañ ko laaj nan la doon sàmmee. Waajur bi sàmm la, te ya un jour Yàlla dina ko taxawal ni ko nan nga sàmmee li ma la dénkoon. Donc sa doom dee koy wan affection, sa doom dee koy wan compréhension, dee koy jege mu jege la. Bu ko defee nga mën ko def ci moom yenn yi. Manque d'affection baaxul ci xale, manque de reconnaissance aussi baaxul ci xale. Xale boo xamante ne mi nii lu mu def doone ko bravo, Xale boo xamante ne bi nii chaque jour lu nekk lay def, mais waajuram bi day mel ni moom existé wul, baaxul. Pression bu bëri aussi ci xale bi, teg ko lu mu àttanul. Ah, gis nga sa doom baay bi li mu mën, yow tamit war nga koo mën. Gënu la ndey, gënu la fi ndey, gënu la fi baay. Waaw, yaayam gënumaa liggéey, kon nag damaa bëgg yow tamit nga def ne moom, waaw, wala nga def lu ko ëpp. Xale bi di dund tout le temps ci compétition, ci concurrence. Xëy na li doomu bàyyam mën, moom mënu ko. Xëy na capacité yi kay am, moom amu ko, mais nga teg ko pression rek. Waaw, gis nga waa koñ bi, xoola kii li mu tabaxal yaayam, xoola kii li mu jëndal papaam, yow nag mënoo ko. Yow nii nii nii, diw jël na premier, lu tax yow mënoo jël premier? Ah, kii am na moyen, lu tax yow amoo moyen? Ah, kii mën na daw. Wala nga ànd ak sa doom di xeex, ñu dóor ko, nga ne ko ñàkkatu jom bi, ah, xale bu tuuti bi moo la dóor, moo la kii. Xale bi di màggee yooyu genre remarque tamit baaxul. Mais surtout li nga xamante ni bi nii moo gën a mën a joxe perversion narcissique mooy ay waajur yuy manipuler seeni doom. Dafa am ci waajur yi seen doom yi ay arme lañ leen def, te dafa am une différence entre un couple parental et un couple conjugal. Couple conjugal mooy Yacine ak Oumar Gueye buy sëy en tant que Yacine Oumar Gueye, ça c'est le couple conjugal. Mën nañu xëy di reyante suba ba ngoon jot mun, mais ça n'a rien à voir ak doom yi. Yacine ak Oumar Gueye bu ñu amee doom, ils deviennent un couple également, un couple parental. Bu ngeen merewoo ba ngoon gi du ngeen wax sax, bu ngeen xëyee suba xale yi waruñu koo yëg. Am na paaju waajur yoo xam dañuy manipuler seen doom yi. Il y a ce qu'on appelle l'aliénation parentale. Nga divorcé ak nit ki, nga daal di jël doom yi di ko monter ak seen papa. Xale bi bu ñëwee nga ne ko sa papa bu dugg see rek dawal, nga ne ko sama yaay daanu na. Ah, bu ko defee xale bi commencé di dugg ci ay affaire njuuj njaaj. Wala nga ne ko boo toogee ci saa bi wala bu heure añ jotee, soo tibbee rek da ngay yuuxu, nga ne dafa wex kaani. Xam nga, bu ko defee mu déstabiliser wujj bi nga xam ne togg na. Xale bi nekk xale bu ndaw, nga di ko jàngal yooyu, di ko manipuler, wala naan ko soo defee lii, ah, duma la defal lii, soo deful lii duma la defal lee. Ah, da ngay dem sa kër sa papa, ngeen divorcé par exemple, xale bi ne damay dem, ah, da ngay dem sa papa, soo demee ci sa papa, ah, kon duma la jëndal cadeau Noël, wala ah, soo defee lii duma la defalate nii. Xale bi nekk ci benn jiixi jaaxa, mais aussi surtout muy jàng manipulation. Kooku su màggee, il a 100% de chance pour devenir un pervers narcissique. Kon nag waajur yi am na rôle bu mag boo xamante ni bi nii dinañ ko jouer ci li tax seen doom yi devenir ay pervers narcissique. Bu ko defee nag ñu ñaaxaat ci parents yi rek ñu def attention. Xale du arme boo xam da nga koy utiliser. Xale c'est comme une fleur boo xam ne da nga ko war a yar, da nga war a jël sa temps, def sa énergie. Même su fekkee ne da ngeen divorcé, war ngeen mën a yéen ñaar yéen a jote de ba ngeen di bëggante, xale bi fekkewul, ba muy juddu fekkewul. Kon bu ngeen demee ba séparé wu, war ngeen mën a épargner xale bi ci yenn bataille yi pour que xale bi mën a juddu tranquillement, màgg tranquillement, parce que am na ñoo xamante ni seen papa ak seen yaay divorcé nañ te dañuy dund tranquille, amuñ ci benn problème. Donc bu fekkee ne xale bi utiliser wuñ ko comme arme rek, mën na dund tranquillement te du am benn problème. Bu ko defee nag ñu jox leen dox daje bientôt, incha Allah. Prochaine fois nag dinañ ñëw ci victimes yi, ñan ñooy victime mu pervers narcissique. Boobaa dinañ gis ne nag, ah, les victimes de pervers narcissique, ndeysaan, duñu n'importe qui. Incha Allah dinañ ci dellu si, ñu jox leen dox daje très bientôt, incha Allah.